Salaam Babacar Fall. Mbokku jàngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Gën na ca fës, ñi contrôler roplaan yi bi ñu teer ak bi ñu naaw tàmbale grève tey ci ajuma ji. ASECNA di naqarlu jëfin ji nga xam ne dafa jàpp ne ñii di ay clandestin ñoom ñoo ko bëgg a amal. Ministère transport aérien ne dinañu jël ay jéego ngir daal fexe ba grève bi du lënt lëntal lépp lu jëm ci wàllu transport ci wàllu roplaan yi. Ci 33 ñi ñàkk seen i bakkan ci yoonu màggalu Touba, 10 ya dañu doon seen i Jakarta. Gouverneur bu Ndakaaru nag li mu bëgg mooy xalif général des Tidianes fexe nag ba tere moto Jakarta yi ci jamonoy gàmmu. Ci nag ci lu jëm ci li nga xam ne mooy soxlay gàmmu soose di xew-xew dina bu am solo, lu mu néew néew 4 milliards ci suñuy koppar dañ ko fas yéene génne ngir xeex mbënn ma foofe ca Tiwaawoon. Li ñu waxtaanee série Rebelle di film buy waxtaanee ci fippu ya ca Casamance. Ministère bu bees bi ñu denk culture nag ne ci wàllu production artistique ba ci mbind mi nag kenn du ci négocier bu naree am wala lu sañ fàññe jàmm ci mim réew. Aliou Sow dafa fas yéene jël ay responsabilité boo mat sëkk. Ñaaxal pàcc xibaar yi tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay ak Serigne Saliou Seck ci technique bi, Aliou Ba, Yacine Pouye moo faxee ci digital ba. Salaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbaleek grève bi nga xam ne ay aiguilleurs wala ñiy contrôler roplaan yi ci ba ñu teer wala ba ñu naaw ci ajuma ji lañ koy tàmbale si sax jamono jële di 8 heures. ASECNA nag di naqarlu jëf ji nga xam ne association, maanaam ay nit daal yoo xam ne daanaka ay clandestin lañu te sax ñoo xam ne amul benn état bu bokk ci ASECNA bu ñu reconnaître. Ñoom nag di ay liggéeykatu dëkk yi ci francophonie, ñoom ñoo tàmbale bi le grève. Ministère bu transport aérien nag ne dinañu def lépp daal ba boobule grève du indi dara lu muy yàq ci trafic bi. Leexali ak Abdoulaye Diassine Diallo.
Benn pàcc bu personnel ASECNA francophone dinañu amal aljuma ji ab grève bu 8 waxtu jotee. Grève boobu nag ñu ko décidé ab benn organisation clandestine la, maanaam di ab organisation bi nga xamante ni waa ASECNA reconnaître ñu ko. Rax ci dolli état membre yu organisation boobu kenn ci ñoom reconnaîtreul syndicat boobu. Ñoom nag gannaaw bu ñu déposé seen préavis de grève, dañ ko daal di suspendre ci 22 septembre mi ñu gën, muy ab décision bi nga xamante ni ministère des transports aériens moo ko daal di fësal ci benn bataaxal. Ci bataaxal boobu nag ministre bi di ñaax liggéeykat yooyu noonu ñu daal di arrêté seen mouvement de grève. Loolu nag buñ ko deful, yoon dina dal seen kaw. Ci loolu nag ñii di waa ASECNA ñoom fu mu ne nii jot nañu jël ay matuwaay daal di déployer seen plan de contingence ngir rek assurer service de navigation yi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci bataaxal boobu, waa ministère des transports aériens ñoom jël nañu disposition yépp ngir rek trafic aérien bi bañ a am ay perturbation. Waaye terewul kii di Paul François Gomis bokk ci ñu nar a amal grève boobu. Lu mu xalaat mooy grève boobu noonu dinañ ko amal, fas yéene wu ñu dellu ci ginnaaw. Grève boobu nag naam dina am wala du am, dinañ ci am leeral ci aljuma ji.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee taw mi ak li mu jur ci yàqute ba ci mbënn mi foofu ca Matam. Gannaaw nag ba code d'alerte ba dépassé 13 fan ci weer wi ñu ne, dexu Sénégal nag daanaka fees dell bay rambat wutali tool yi ca ceeb ya. Ci nag jamono jile lu mu néew néew 250 ci ay hectares ci tool yi foofee ndoxu taw mee ko nangu. Kilifa yi nag ne daal ñu ngi def lu ne ngir fexe daal ba indi ci ay saafara. Leexali ak ndawal foofe ca Matam, Ali Bandel Niang.
8 mètres yu tombal 24 centimètres de xub Sénégal gi noppi naa fees bay tuuru. Situation bi le nag tàmbali na 13 fan ci weer wi ñu ne, di bëccëg bi ñu dépassé 8 mètres yooyu nga xamante ni mooy code d'alerte bi fii ci station bu Matam. Li mu jur ci njeexital nag moo di waxtu wi ñu yàddoo ay téeméeri téeméeri hectare mu ñeel toolu ceeb yi ndox ma dugg na fa, mu jur ak loraange mu ñeel baykat yi, waaye itam yàqu-yàqu mu ñeel gàncax gi. Lu ci gën a leer ak Abou Sall, mooy ingénieur bi jiite délégation SAED bu Matam.
Dex bi dafa fees, da di loo xam ne xamoon nañ ko parce que météorologue yi waxoon nañ ne nawet bi day bëri ndox, muy loo xam ne nit soxla, parce que su nawet di ñëw ñun ñëpp ay ñaan pour ndox bi bëri. Ndox bi nag am na yoo xam ne dugg na ci tool yi si irrigué bi. Li ñu béy fii 5300 hectares lu teg la ñu béy nañ ci 200 hectares ak 44 yoo xam ne ndox bi dugg nañ. Waaye bi situation boobu amee, am na zone yoo xam ne jàppale nañ leen ak ay moto pompe pour ndox bi mën a génn ñu. Waaye fu ñu toll nii tey, ñi ngi Am à peu près 80 hectares yu teg tuuti yi nga xam ne yooyu moom ndox bi yàq na ko parce que daf si yàgg. Loolu nag su amee, ñun depuis le début waxoon nañu producteurs yi pour ñu jël assurance agricole pour yu mel ni su amee wala ay yàqu.
Waaye li ñuul ci soo bi, donte préfet bu Matam fëgg na gémmiñam di sàkku ndimbal mi war a jóge ci maire yi, waaye ba léegi kenn ci ñoom réagiragul. Ci fàttali nag, gox bi soxla na jamono yi ay moto pompe, waaye itam ay camion wu suuf yi ñu war a sol ngir ñu jéem a defar ay digg ngir kon aar dëkkuwaay yi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ña fii ci doonu Matam pour RFM.
Serigne Mbaye Thiam ca Fatick, xam nga ne taw mi sonal na lool askan wa foofee. Tey ci suba nag, ministre bu yor ndox mi ak assainissement ñu ko fay xaar gannaaw yàqute yi nga xam ne mbënn mi amoon na ko ci ay quartier yu bëri foofee ca Fatick. Naam sax am na yenn quartier tam yoo xam ne dégâts yi naka noone la demee. Piste, maanaam yoon bi jëm Loul Sessène ak Faoy, naka noone yàqu la def ca commune bu Djilass. Foofe nag askan wi sonn lool. Maire bu Loul Sessène, Sidiya Diouf ak Aminata Goudiaby.
Tey moom dañuy yendu ci njaqare ak coono parce que yoon bi nga xam ne dafa jógewee Loul Sessène dem Faoy, nga xam ne 1982 lañ ko aménagé, construire en latérite, parce que amutoon sax goudron. Yoon boobu moo dagg tey. Yàgg na nag di menacer, yàgg na di menacer. En tant que autorité municipale, on attire l'attention, dañuy bind, dañuy ñaan, mais ba léegi defaruñ. Bon, léegi ci yoon boobu dagg nag, luñ ci mun a def rek moo ñu ngi essayer wut ay camion yi nga xam ne commune bi peut-être moo ko jël en charge avec les agents yi nga xam ne FERA recruté woon nañ leen ci commune bi. Ñu jéem a seet vendredi bi, ñu seet nan nañ koy aménager, defaraat ba nit ñi mun a jaar.
Gàmmu bi nag di am ci jamonoy nawet, waaye nag jarul tiit, day kàddu ministre bu intérieur mi nag jàpp ne nguur gi génne woon na ci ati juin 2022 lu toll ci 4 milliards ci suñuy koppar yu sax toftal 500 million ngir dal fexe ba jëlee ndoxu taw mi foofee, waaye tamit jëlee fa ndoxu mu salte ma ca gox bu sell boobee di Tiwaawoon. Ci ab CRD nag la ko xamle ngir waajtaayu gàmmu gi. Antoine Félix Diome ak Omar Mbow.
Tey moom dañuy yendu ci njaqare ak coono parce que yoon bi nga xam ne dafa jógewee Loul Sessène dem Faoy, nga xam ne 1982 lañ ko aménagé, construire en latérite, parce que amutoon sax goudron. Yoon boobu moo dagg tey. Yàgg na nag di menacer, yàgg na di menacer. En tant que autorité municipale, on attire l'attention, dañuy bind, dañuy ñaan, mais ba léegi defaruñ. Bon, léegi ci yoon boobu dagg nag, luñ ci mun a def rek moo ñu ngi essayer wut ay camion yi nga xam ne commune bi peut-être moo ko jël en charge avec les agents yi nga xam ne FERA recruté woon nañ leen ci commune bi. Ñu jéem a seet vendredi bi, ñu seet nan nañ koy aménager, defaraat ba nit ñi mun a jaar.
Xam ngeen ne laata gàmmu màggalu Tuuba amoon na fi, waaye nag 33 bakkan jot a des ci tali bi. 10 yi nag daanaka dañoo yoroon seeni moto Jakarta. Waral nag ba lieutenant colonel sapeur pompier gouverneur bu Ndakaaru nag ñaan rek xalif général des Tidianes mu jàppaleen ba ñu mën a tere yooyu les moto Jakarta ci jamonoy gàmmu. Leeral yeeku Max Mbaw.
Dawalkatu Jakarta yi boo moyul ren duñu bokk ci ñuy gàmmu gi ca Tiwaawoon. Ñooñee ñu jàpp ne ñoom ñoo waral accident yi ci tali bi. Tax nag gouverneur bu Ndakaaru ne faaw rek ñu tere leen ñuy dawal bile xeetu moto. Alxasan Sall.
On a remarqué que dans ces grands événements là, il y a beaucoup d'accidents yoo xam ne dans la majorité il y a l'implication des Jakarta. Deux roues yi moom ci bëri, soit dañuy créer accident wala sax ñoom seen bopp ñu.
Mu doon nag ab mbir bi nga xamante ni xalif général des Tidianes képp moo ko mën a saafara. Waral lieutenant colonel bu gendarmerie Alioune Diop di ko ñaan mu jug ci.
Sëñ bi daal suñu sañoon mu ñaan def benn appel si burdu bi pour ne képp kuy taalibe Tijaan di ñëw si gàmmu gi, lépp luy Jakarta nga teg ko de côté. Su ko defee am naa yaakaar ne dina néew ay Jakarta yu ñëw biir Tiwaawoon. Loolu vraiment dafa koy ñaan le comité d'organisation, di ko ñaan sëriñ bi. Incha Allah man avant gàmmu gi dinaa fa ñëw, dinaa ko seet si, dinaa ko ñaanaat de vive voix.
Jëwriñ bu ñu dënk biiru réew mi di dalal xel yi, Antoine Félix Diome ne daal dina anticiper lépp.
Jakarta yi def nañ fii ak ñoom ay réunions, ils sont organisés, on va leur parler également, qui sont à Thiès. Moi-même je les ai reçus ici à plusieurs reprises, ànd ak ñoom aussi dem ci président. Dinañ wax ak ñoom ci wàll boobu tamit, en plus des appels qui seront lancés.
Comité d'organisation gàmmu bu Tiwaawoon daal di rek indi ay joyante yu bëri ci li nga xamante ni ay problème la yu ñu nemmeeku ci événement bi. Jëwriñ bu ñu dënk biir réew mi ne dina si jóg te safara ko ci nu mu gën a gaawee. Chef délégation représentant xalif général des Tidianes di Serigne Mansour Sy Djamil ne xelam dal na te it kontaan na lool ci ni CRD bi demee.
11 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci rajo bi ngeen tamu RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wutali Tataguine, kuréel bu boole waajur ndongo daara yi nag bu lycée mixte ba foofu, la ñu bëgg mooy proviseur ba jógee fa. Li ñu koy nag tuumal mooy yorin gu baaxul jëm ci koppar yi bërëbu jàngukaay boobee. Proviseur ba nag di Aboubacar Gaye ne du lenn lu dul complot ak haine bi nga xam nañ koo am jëmale ko ci moom. Am na tugu jabi moo ñu koy leeral.
Ca njëlbeen nag, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci association parents d'élèves yu lycée bu Tataguine, ñoom ab marche lañu bëggoon, waaye nag amuñu autorisation, moo tax ñu def ab conférence de presse. Ñoom nag li leen metti mooy nee ñu proviseur bi ni mu yoree lycée bu ni mel, ñoom nag dañu jàpp ne jaaralewu ko ci yoon. Pape Guité Thiam moom mooy président association des parents d'élèves bu lycée bu Tataguine.
Départ proviseur lañ soxla. Exécution budget, maanaam ni mu exécuté budget bi, maanaam ni mu ko dépensé, mënuñ ci sax indi ay leeral.
Nee ñu nag ay réunion yu bëri ñoom amal nañu ko ngir rek laaj administration bi ñu wax leen lu leer ci ni ñu yore xaalisu école bi, waaye nag mënuñu ci woon déggoo. Proviseur bi ci boppam, ñoom nee ñu li mu élèves yi mu leen wax ni moom moo nekk ci lycée boobu méngoowul ak li nga xam ni moom moo am. Abdourahmane Ba moom professeur la ci lycée bi, te itam membre la ci association parents d'élèves yi.
Bi ñu ñëwee, ñu ne effectifu lycée bi 1589 élèves la. Réunion ba yeggul, ñu convoqué waat une troisième réunion. Ñu ñëw ne ah, 1618 la. Ñu ne leen déedéet, ñun 1735 lañ jàpp. Ba ñu dem cinquième réunion, ñu soog a nangu ne effectif bi 1735 la. Soog a nangu def benn reconnaissance de dette.
Proviseur bi nga xam ne nag moom la ñu joxoñ baaraam, moom nee na li ñuy wax yépp dara amu ci. Aboubacar Gaye lu tudd.
Je crois que li leen tax a jóg moom, vraiment ça pose problème. C'est-à-dire que de l'animosité, de la haine boo xam ni à la limite tu ne peux pas comprendre. Xaw ba lan la nag. Mais li wóor ba wóor, lycée bu ñu mës a gis kay, lu fa doxul ak yooyu, corps professeur bi nekk ci biir xanaa ñooy njëkk a jóg. Lii ñuy def nii, c'est de la farce pure et simple.
Ñoom parents d'élèves yi nag, bokk na ci leneen lu ñuy sàkku mooy ñu tabaxal leen ab lycée bu bees foofee ca commune bu Tataguine, ndaxte nee ñu ba fa nekk dafa tuuti ba fi mu ne sax nee ñu lu jege 2000 élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fay jàngee xajatuñ fa. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Moussa Baldé nag samp nañu ko léegi, moom mooy ministère bu enseignement supérieur, recherche ak innovation. Mu nag dalal xel ñi am baccalauréat, ñu war leen orienté, ne dina leen taxawu. Kam fa nag wuutu di Cheikh Oumar Anne, moom it dem ci éducation nationale. Li mu bëgg mooy fex dal ba waxtaan di am ngir ñàng mu ànd ak qualité. Abdou Diouf Diagne demoon na fekkee ko, ñu déglu ko.
Université bu dal yeggale liggéey yi nga xam ne daal dinañ koy door. Njëwriñ ju yees ji nga xam ne nag moom la ñu jox wàllu njàng mu kawe mi di xam ne fii ay bëgg-bëggam, Moussa Baldé.
L'urgence sera de s'occuper de l'orientation des nouveaux bacheliers.
Tey ji nag li nga xam ne moo ñu gën a yitteel mooy fexe ba orienté gone yi nga xam ne nag ñooy soog a am bac. Te it nag daal di fexe ba bu ñu demee ci université yi mbaa ISEP yi, du ñu fa jànkoonteeg benn jafe-jafe. Yeggale tamit projet yi nga xam ne état bi daal dina koy door. Li ñu si gën a yitteel nag mooy fexe ba teg ay jumtuwaay yoo xam ne dinañu mën a amal nag gëstu gu baax, ndax njàng mu kawe mi ko wax wax wàllu gëstu. Loolu yëpp nag bu ñu ko bëggee def, faaw ku nekk daal ciy dugal loxoom.
Ministère et de toute la communauté universitaire.
Ki nga xam ne moom la wóotu nag daal di randu dem ci ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njàng mi, Mamadou Talla daal di koy jébbal lenge yi. Cheikh Oumar Anne nag di xam ne dafa ñëw rek ngir daal di continuer liggéey bi.
Moi, je suis ouvert à la
Pare naa nag ngir waxtaan ak ñëpp. Wàllu nag njàng mu baax tamit, gis nañu ne Sénégal mu ngi ci def ay jéego, wante lu ni mel nag dañ ko war a gën a yokku. Liggéey bi nag dañu ko war a door fi mu toll nii, amatul lenn loo xam ne moom la ñuy xaar. Ki nga xam ne nag moom laa fi wuutu, daanaka sax li ëpp solo ngir ñu mën a waajal ubbite école gi daal dina koy def. Loolu nag nekkoon loo xam ne jaaxaloon na ma, wante tey ji nag amatuma si benn njaaxle.
Qui va se mettre derrière apprend.
Dame Diop moom tamit daal di jox lenge yi ki nga xam ne mooy Mariama Sarr, moom mi ne nag tey jii mu doon ki nga xam ne moom mooy ministère bi ñu dénk wàllu formation professionnelle. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Njàng mi bawul fenn culture bi, ndax ci la bokk. Ñu waxtaan nag ci mbiru li ñuy wax série Rebelle, di film boobu di waxtaanee ci way fupp ya foofu ca Casamance. Kii nag di ministre bi ñu dénk culture di Aliou Sow ne daal lépp dal loo xam ne mu ngi jëm ci wàllu production cinéma ak yeneen, dañ ci fas yéene taxaw, jël ci seen responsabilité ba mu mat sëkk, ndax du ñu nangu dara ñëw di salfañe jàmm ci mim réew. Aliou Sow yëkkati yooyu kàddu nag ci ba muy jël leng yi ci kam fa wutu di Abdoulaye Diop. Ñu déglu ko ak Ajaxatu Xaki Diagne.
J'arrive au moment où vous gérez avec beaucoup de professionnalisme et de rigueur ce débat, hein.
Maa ngi ñëw ci jamono joo xam ne maa ngi la fekkoon ngay doxal ay dossier ànd ceeg pas-pas bu am solo, rawatina ci débat bi soxal production intellectuelle ak cinématographie mu jëm ci téléfilm yi. Président de la République nag day nit koo xam ne dafa gëm lii di liberté, ndax ñaata yoon ñuy jël ay kàddu yu tegginewul di ko teg ci deram bi, waaye mosoo gis mu àddu ca. Waaye bu fekkee ne ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci réew mi moom, faw ñëpp jóg, ndax loolee ci responsabilité am la nekk. Ñu nit tamit suñu Responsabilité la. Fii ci réew mi nag, lu nees mënees nañ koo waxtaane, bokk na ci production littéraire ak artistique yi, ba mu des bu fekkee ne loolee dafa nar a indi jiixi jaaxa ci jàmm ak dal yi nga xam ne am nañ ko ci biir réew mi. Yooyu le ponk dañ ci def ay jéego ñu jëmmal ko, waaye tamit suñu devoir la, lépp li nga xam ne mooy jàmm fii ci réew mi, ñu sàmm ko ànd ceeg pas-pas.
Et du devoir de préservation du Sénégal.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ñu tàmbaleeg football, tàggat yaram.
Wàllu football ak jongante xarito bi nga xamante ni démb ñu ko doon amal ci Rabat ci diggante Sénégal ak Maroc, ñeel lii di moins de 23 ans yi. Jàppale nag Sénégal moo ca dal di am ndam 4 bal ci dara. Bitu Sénégal ka njëkk ko dugal nag moo di Ibrahima Mandefou, ya ca des kii di Mamadou Camara jot naa dugal ñaar, ak itam Malay Diagne moom nga xamante ni ab coup franc bu rafet la daal di kon bokk dugal ci jongante googu nga xam te ñu ko doon amal suñu diggante ak Maroc. Dana am itam geneen jongante xaritu bu nar a doxaat suñu diggante ak ñii di waa Maroc ngir waajal Coupe d'Afrique des Nations des moins de 23 ans, ñu nar kaa amal ca Algérie. Ci jongante xarito yi nga xamante ni ñu ngi koy amal niki tey ji, jàppale ni nag Cameroun moom diggante mag Ouzbékistan ñu ngi ko doon football sànq ci suba gi. Jàppale ni nag Ouzbékistan moom mujj daan Cameroun 2 bal ci dara. Dana am itam yeneen i jongante: 15h30 diggante Bahreïn ak ñii di waa Cap-Vert, 17h Qatar mi nga xamante ni bokk nag Sénégal poule ci Coupe du monde gi dana tas ak ñii di waa Canada. Équateur di yeneen équipe bu Sénégal tasel ci Coupe du monde bi, moom itam 18h dana daal di jouer ak ñii di waa Arabie Saoudite. Kooku di wax ci itam diggante Égypte ak Niger danañ ko daal di amal 18h30. Brésil moom dina tas ak ñii di waa Ghana. 19h diggante Maroc ak Chili lay daal di doon. Googu lay waxtu Algérie dina tas ak ñii di waa Guinée. Mali diggam ak Zambie lay daal di doon. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee Ligue des Nations ci Europe. Ni ki tey jii cinquième journée bi danañ ko daal di yeggali 18h45, diggante Allemagne lay daal di doon ak ñii di waa Hongrie. Italie ak Angleterre ñoom itam danañ daal di tase. Bulgarie moom diggam ak Gibraltar lay daal di doon. Démb nag ca ba ñuy amal yi lay jongante, Croatie moom mujj naa am ndam ci diggante ak ñii di waa Danemark 2 bal ci 1. France ca dëkkam foofule ca Stade de France mujj naa am ndam moom itam diggante ak ñii di waa Autriche 2-0. Kylian Mbappé ak Olivier Giroud ñoom ñoo jot a dugal. Pologne moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak ñii di waa Pays-Bas 2-0. Pays-Bas moom itam bokk ak poule ak Sénégal ci wàllu Coupe du monde gi. Belgique moom itam mujj naa am ndam démb ci diggante mag ñi di waa Pays de Galles 2 buts à 1. Bu loolu weesoo, ñu daal di ñëw suñu réew, waxtaane wàllu basketball ak résultat demi-finale Coupe du Sénégal ci wàllu góor ñi. Ni ki démb, GIA mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa AS Douanes 69 à 66. Demi-finale bel di match bi nga xam te moom moo mujj kon boo ko tàqali tàggali kon bokk Duc ak ñi nga xam te ñu di waa USO. Ci wàllu góor ñi démb la woon, Duc moo mujj am ndam 78 à 72. Septième tour play down, maanaam ñiy xëccu ngir bañ a wàcc ci division inférieure, démb ci wàllu góor ñi, bopp moom mujj naa am ndam diggante ak ñii di waa ASFA 85 à 83. Ni ki bërki démb tamit ñu ngi doon amal li nga xam te ne moo di final championnat national basketball ci wàllu jigéen ñi. AS Ville de Dakar moom ci fàttali mujj naa am ndam ci diggante mag Dakar Université Club 58 à 40. Dina am nag geneen jongante nga xam te ne dina daal di am seen diggante ngir daal di leen tàqali. Soumane Diallo moom moo di entraîné équipe bi di AS Ville de Dakar. Am na ay kàddu yu mu jëkk yëkkati gannaaw ndam bi nga xam te am na ko, way itam wax itam ci jongante nga nar a dox ci diggante mag ñii di waa Duc niki week-end bi. Ñu déglu ko, Ousmane Diallo.
Match bi mënul woon yomb, xam nañu du match bu yomb parce que équipe bu xarañ bu baax la ñuy dajel. Donc yaakaar xaaroon nañ ne dina nekk match bu metti, donc moo tax match bi metti na. Léegi nag ci wàllu poñ yi ñuy dugal, li nga question bi mooy bëriwul. Xamoon nañ ne match bi match défensif lay nekk, te ñaari équipe yëpp dañoo défendre bu baax. Donc équipe bi bu ñu défendre bu baax, apport offensif bi du bëri trop trop. Loolu moo tax score bi bëriwul parce que match bu défensif la woon. Léegi li ma ci mën a wax daal mooy xam nañ ne jeexagul de gagné guñ ci dara parce que benn match la de des na beneen match. Donc xam nañu ne équipe bi ñu am aussi équipe bu mag la. Donc dañuy continuer liggéey, góorgóorlu ensemble, jàppoo liggéey, préparer ko ba Yàlla ñaan Yàlla mu may ñu ci ndam, incha Allah.
Waaw, kon Seydou Nourou, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Aliou Ba jeexagul, ñu ànd ak yéen ak Anna Rocha ci xibaar ñel caada yi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi.
Ñetteeli édition Galsen Urban Beat Fest dina tàmbali ajuma ji. Mbébét bi mooy fexe ba gën a tàggat ndaw yëngu ci wàllu beatmaking fii ci Sénégal. Organisateurs yi ñu ngi ci doon amal jano ak taskatu xibaar yi ca Maison des cultures urbaines bu Wakam. Teewee na ko Salamata Ousmane Diallo.
Bu nekk festival bu njëkk bi nga xam ni mooy dajale beatmaker yi nga xam ni dañuy daal di bawoo fu nekk ci biir Sénégal. Ngir ñetteelu édition bi nag, dina am yu bëri yu yees yi nga xam ni dañ ko ci gis.
Li ci bees pratiquement mooy nit yi ñoo ci yokk, attente yi tamit yokk nañ par rapport à li ñu bëgg a def. Mais festival bi am na troisième édition alors que c'était pas facile.
Charismatique Dixa mooy ki taxawal festival bi. Ci loolu sax nag mu ngay ñëwaat ci li nga xam ni mooy solos bi le festival.
Objectif festival bi mooy déjà may visibilité discipline bi ñu def, mooy beatmaking bi, parce que beatmaking bi moom, beatmaker mooy créer musique yi ngeen di dégg noonu. Moom bu fa nekkul, musique yi ngay dégg du am, je pense. Ak beneen pàcc boo xam ne tamit mooy delloo njukkal ancien yi. Donc ñun tamit suñu volonté mooy fexe ba nit ñi xam leen.
Ci biir ndaje bi lee dinañ ci daal di tàggat ay ndaw yu bëri ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu beatmaking. Miami nekk jigéen bi nga xam ni moom rek moo fi def beatmaker fii ci Sénégal, nekkit collaboratrice ci festival bi, mu ngay ñëwaat sax ci critères yi ñuy tànnee participants yi.
Déjà il faut nga bëgg ko, il faut nga bëgg a xam, nga bëgg ko gëstu, comme koo xam ne tamit am na lu mu jot a xam mais daf ko bëgg a gën a bëgg a yaatal. Donc bu ñëwee, incha Allah, dinañ ko jox ñun lu ñu xam ba pare, xool moom li mu am, ñu xool nan la ñuy def ba def li nga xam ne moom mooy échange de connaissance bi.
Ngir ñetteelu édition bi nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal festival bi lee def nañ ko ak seen dooley bopp. Ren ji nag bokkuñu ci ñi nga xam ni tànn nañ leen ngir jàppale leen ci fonds ya nga xam ni moom la ñu jagleel culture urbaine.
Ñetteeli édition bi daañu ko amal ba 2 fan ci weeru octobre ak finalu concours beat making bi. Jamono yooyu, Galerie nationale d'art mu ngi ci waxtaayu ubbite saison artistique et culturelle bu bees. Mu di gulet nag galerie bi di organiser li ni mel. Ouverture officielle boobee dañu ko amal 3 fan ci weeru octobre. Ñu déglu ci directrice générale galerie bi, Anne-Marie Faye Ndiaye.
Toog nañu boo xoolee ay at, liggéey bi demeewul noonu. Covid bi moom moo ngi fi woon. Beneen ponk bi mooy dañoo nekk tamit ci nawet, te ñu xool ne nawet buñ ci àggee, artistes yi seen liggéey du demee noonu. Ñu ne nag pour ñu retrouver wu, dañuy def benn ndaje boo xamante ne artistes yëpp nañ ci gis seen bopp. Ñun tamit ñu won leen ne galerie bi mi ngi fi pour ñoom. Loolu daal moo indi ñu ne kon nañu def ndaje googu nga xamante ne dina doon retrouvaille.
Waxtaan gi nu mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, Anne-Marie Faye Ndiaye mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, bëri na yéenekaay yoo xam ni fa leen xëy tey, ku nekk ak la la ca yitteel. L'Observateur moom la ko yitteel moo di 165 oto yi nu bàyyee député ya fa nekkoon ak oto yu bees yi nu war a commandeel député yi nu fa fal yees. Journal Futurs Médias bi ne ci atum l'an 2000 ak léegi, député bu fa nekk booy dem dañ lay bàyyee ko oto ba nga yoroon, ndax diirub la nga fay nekk dañuy xool na nga koy fay. Député yi nu fal yees nag, seeni commande oto ci njiitul questeur Daouda Dia ak ñetti président groupe parlementaire ya fa nekk, muy Birame Souleye Diop bu Yewwi, Oumar Youm bu Benno Bokk Yaakaar ak Lamine Thiam bu Wallu ñoo koy lijjanti. Journal bi ne oto yi ay 4x4 Prado la ñuy doon. Le mandat ne Assemblée nationale googee kay, séddale gi fi nguur gi fi nekk def tax na ba guerre juddu ci seen biir. Aminata Touré moom jot naa wane boppam ba noppi, ndax nag dafa yaakaaroon ne moom la njiitu réew mi di président Macky Sall di fa tekk ngir mu nekk présidente Assemblée nationale, far Macky juuy ko. Journal bi ne Amadou Ba mi nu tabb mu nekk premier ministre itam neexul benn yoon farandooy Abdoulaye Daouda Diallo. Moom it nee na Assemblée nationale merci, day jublu ci li ko Macky Sall dénk yees. Les Échos ne farandooy Balde bu UCS itam mer ba futtu lañ def, ndax ne président Macky Sall respecté wul benn yoon seen jiit, ndax kon dina ko jox leneen lu ëpp jiitey commission. Le Témoin ne réeroo daal tàmbali naa xeeñ ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax bu weesoo ñu fesal seeni xultu, waa réew mi bu Idrissa Seck itam ñoo ngi ci daas fanaanal. Journal bi boole ci samp laaj ne lan moo nar a nekk ëllëgu Idrissa Seck ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax nag ñu bëri dañoo jàppoon ni moom Ndaamal Kajoor moom la ñuy tabb def ko ilimaani jëwriñ di premier ministre. Gannaaw ba lii amul, waa PS ca geneen wàll ga ñoom it ne dinañ gën a daje ci seen biir xool lan Mooy nekk seen ëllëg. Enquête yéeni kaay ne booba fekk na Moustapha Niass di gën a defar toogaayam ci biir AFP. Journal bi ne Niass bàyyeegul, mi ngi xool tolluwaay ci séddaleem carte yi. Le Témoin ne Benno Bokk Yaakaar daal ñoo ngi ciy bang bang, waaye Yewwi Askan Wi itam ñoo ngi ciy bang bang. Walf Quotidien moo ko wax. Journal Front de Terre bi ne ñoom it waxi cumul de mandat yin fi daan wax moo leen dab tey, ñu war koo lijjanti seen biir. Askan weet toog di leen xool ba xam nan lan nar a def. L'Observateur ne askan wooweetu ñoo ngi déglu li fi Macky Sall waxoon ci wàllu luyaas bi. Journal Rue 15 angle corniche bi ne li leen jaaxal moo di ne wàññik luyaas bi, bi ko Macky Sall waxeek léegi amul dara luñ ci déggaat. Nekkit xibaar boo xam ni tàbbal na borom kër yi ci njàqare. Si du Quotidien ne li jaaxal askan wi dëgg kay moo di dundu gu cher gi, ba tax ñuy woy di ci déglu gouvernement bi nu fi fal yees te Amadou Ba jiite ko. Ndax nag yéenekaay bi nee na mbooleem gouvernement bu fi mas a jaar ay slogan rekk nga fiy tekk. Abdoul Mbaye moom lañ dénkoon yoonu yokkute te dara mu jëwul yokku. Aminata Touré ñëw ne accélérer la cadence te dara la mu jëwul accéléré. Mahammed Boun Abdallah Dionne ñëw ne un Sénégal pour tous. Tey nag si du Quotidien nee na Amadou Ba mi nu fal yees moom le combat la wax. Journal bi ne ndax bii combat dina ca am ndam. Matar Ba am na ndam ci liñ ko dénkoon. Direct News moo ko wax. Yéenekaay bi ne Matar Ba mi fi nekkoon ministre tàggat yaram bay na waaram ci wàllu tàggat yaram bi ñu ko dénkoon, waaye nag gannaaw bi ñu tekkee ndombal tànkam dem na. Lii tax journal bi bind ci yow xëtam ne champion bi quitté na enceinte bi. Enceinte bi moo di langu politique gi. Journal L'Info ne lang gi Macky Sall alchimiste la ci, képp ku ko ci mas a yàqal bu la Yàlla natoo ba nga am lan tekk yoon dootoo ko dolli. Ndax Moustapha Niass dafa nar a am lan tekk wàllu yoon. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, moom Moustapha Niass ak Baba Diaw tudd nañ leen ci léexoor gu toll ci 45 milliards ci xaalisu CFA ci njaayum pétrole ci réewum Nigéria. Loolu yéenekaay bi nee na moo ngi xew ci année 90. Année 2022 bi bëri nay grève. Le Quotidien, lii Quotidien ak journal Bés Bi Le Jour xëy dinu xibaar ne bile yoon liggéeykati aéroport yiy dimbali roppalaan yi ci ñu wàcc ak ñu naaw ñoo soobu ci grève ñaari fan. Le Quotidien moom jàpp ni biléb grève tàbbal na asamaan si ci aw niir. Lii Quotidien 18 réew yu nekk ci déndu Afrique la concerné. Bés Bi Le Jour moom bind ci aw xëtam secousse à la SECNA. Lu raw secousse moo am ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ba nekk ca Touba. Turbine yéen kaay moo ko wax, nee na benn étudiante moo fa doon mucc far jaare faa ñàkk bakkanam. Susu aane étudiante bi 23 at rekk la am, da doon am doom far jaare faa ñàkk bakkanam, waaye tu tànk ba moo ngay dund ba tey ak njabootam. Nag jàpp ne waa kër docteur googee dañ koo négliger, ba tax ñu ne li nu bëgg moo di yoon leeral ko. Leneen lu yoon war a leeral, Libération yéen kaay xëy na bind ko ci aw xëtam. Journal bi ne Rose Wardini lañ ca tudd, ndaw si ci ëpp immeuble bu nekk ci corniche bi la ñu wax ne aw turam laale na ci koppar goo xam ne si jege na 4 millions ci xaalisu CFA. Ca Mbuur itam lu doy waar moo fa xew. Xibaar bi moo ngi ci page 3 bu bilépp yéenekaay. Benn waaye la fa jabaram ñaan baat, waa ji dóor ko ba muy bëgg a dee, ndax nee na digganteem ak jabaram ñaan baat bokku ci.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu ba dégg nga mu ngoog mbokk jàngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fas nag ñiy contrôler roplaan yi li ñu bi ñu teer ak bi ñuy naaw tàmbalee grève tey ci ajuma ji. Aseg naa nag dina xar tànk tuwéem daal, ndax dafa jàpp ne jëfin ji ñi nga xam ne nag dañoo doon ay clandestin ñoom ñoo koy amal. Ministère bu transport aérien ne dañoo fas yéene jël ay jéego ngir dal bi les grève du amal benn jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy trafic bi. Lu mu néew néew 33 bakkan jot nañoo xot ci màggalu Touba bi, 10 ya di yoroon seen i moto Jakarta. Gouverneur bu Ndakaaru nag li mu bëgg mooy xalif général de Tidiane fexe rek ba jàppale ñu tere yooyu les moto Jakarta ci jamonoy gàmmu. Lu nag jëm ci soxla yi soo sulee événement bu am solo, lu mu néew néew 400 4 milliards yu toftal 500 millions jot nañ ko génne ngir fexe naan ba taxaw ndoxu taw foofe ca Touba, foofe ca Tivaouane. Li ñuy wax série Rebelle di film buy waxtaane ci fipp ya ca Casamance. Ministère bu bees bi ñu denk culture nag ne wàllu production artistique ba ci mbënn mi kenn du ko négocier. Bu naree am nag dara lu salfaañe jàmm ci réew, dañoo fas yéene jël seeni responsabilité ba mat sëkk. Mbokku jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Aliou Ba, Yacine Pouye moo fare woon ci digital bi.